Wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki li tawhab liya warzuqni kuni ana dayqi ajila ajilan bil bishri ma maridin hatta uqima dina kara sirju'aytu wa wahmini wa qini adawra wa tutbi samat kara kasama wal aradi wal hawa bila musharikin lirut mashkuna ajib salib simin hasan di Muhammadin talifa bana subhanaka wa bihamdika. Amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi siyaare ñëpp, di jiital siyaare bi, nuyoo bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa murid yi, di ci teg sëñ Sidim Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom it moo toogee jotaayu Cheikh Abdoul Ahad. Xam naa di ci laaf natta ngoom yëpp rek ci kër yi Sëñ Tuubaa yi nga xam, ndax buñ dee waxtaanee ci Sëñ Blaat, kon moom tudd nga ñëpp, kon tudd nga ñëpp. Xam naa di ci teg Sëñ Laat Mbakke mi nga xamante ne moo sàkku woon man, moo sàkku ci man waxtaan wi, ba bokk ci communauté bi saytu màggal gi. Kon daal ñu ngi nuyu ñëpp. Kon xam naa danañ ci laafit sëñ Mbakke Madina, màggalam googu nga xam ne mook Sëñ Blaat ñoo tiifoo, ñuy ñaari wëllëre yu am solo yoo xamante ne kenn ku nekk tegoon nga sa morom foo xam ne sa morom sax foogutoon ne dana fa àgg. Waaw, ci jëflante gu rafet gaag bokk gaag lépp rek. Kon Sëñ Blaat nag moom koo xamante ne war na see bind ay téere ndax jëfam, jëf ju rëy ju yaatu ja fi du waag ak gëm ne sëñ Bambaay léppam. Bokk na ci li Sëñ Blaat li ma gën a jàpp ci moom mooy xam ne sëñ Bambaay maanaam mooy ku tayuk sëñ Bamba ci kaw suuf. Mu daal di yenu yan ba yeneen wu rafet rafet, ñeme lool. Ma la sëñ Musaa Ka naan dingañ dingañ di wéy te tawatul balaaya, waaye kookaay Sëñ Blaat. Nun ñi nga xam ne génération bi nga xam ne Sëñ Blaat lañ dund nun, Sëñ Blaat mooy sunu dund. Nga xam ne dëgg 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 noonu Cheikh Saliou ñëpp ñëw nañ fi ginnaaw bi sax, waaye nag Sëñ Blaat nun lañ dund ak xilaafam daa bokk ci sunu dund. Moom lañ gën a xam dëgg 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 dëgg. Ci misaal rek, Tuubaa ni meloon ci bu jëkkoon magal nga xam ne booba noonu ndaw dañ daa dem di magal yi di wër ci guddi gi yëpp, nga xam ne tëgg maag lépp daa àndandoo, saxaaru cigarette saak, ñey naan ndox maag, ñey carte feek, ñey nangam, ñey taaxuraan ak ñey waraate ak ñëpp daa jaxasoo ci picc bi. Picc mi kenn xamutoon nu mel. Loola ko xam ne fekke woon nga ko, dund ko ak bi Sëñ Blaat jógee rek daal di raxas Tuubaa ba mu set wicc. Loolu moom kiimtaan la moom. Marché Ocass ba mu koy toj, loolu yéeme woon na lool. Nga xamante ne mooy su Tuubaa mooy pàkk bi njëkk a tere lu sunu borom di tere ci kaw suuf, tere goo xam ne mutlaq la. Bi Sëñ Blaat di tere loolu ci Tuubaa Madina Munawwara ala saakinihaa afdalu salawaat wa atam taslim, booba amagul loola. Booba nit ñaa ngay tox tox ca bedd ya. Parce que gis sax ab photo booba jamono yooyu 80, xam naa lu ci topp rek, photo boo xam ne ku toog ci buntu xaram bi yor ab cigarette. Sëñ Blaat nag kon moo jëkk a raxas ci Tuubaa ci lépp loo xamante ne yëluwut ak moom.
Ginnaaw ba bale ko réew yëpp nag ba ci sax réew tubaab yi ñëpp ko daal ci roy ca loola. Loola kon war na ko bind, war na ko fàttali, xam ne Sëñ Abdou Lahad liggéeyam ba mujj na sax for ñi jullit sax for xam ne dara la ba jël ko. Kon Sëñ Abdou Lahad soxna Faati Ja lañ wax ne moom lañ tuddee yëf yi, soxna Faati Ja bëggoon ñu waxtaan ca la ma ca xam te dégg woon ko ci jeexiti mag ña. Soxna Faati Ja ak Sëñ Tuubaa seen yitte ja niroo na. Soxna Faati Ja, Sëñ Abdou Lahad seen yitte ja niroo na, ndax bëgg a baax dong la. Soxna Faati Ja maj suubatun la, kaanat maj suuba. Sama baay nee na ma soxna Faati Ja bi ko sëñ bi joxee sëñ Daaru ci Xasan Njaay, ku tedd kookee, ku bàgg kookee, sëñ Daaru ci Xasan. Li ci gën a gaaw mooy kat Sëñ Tuubaa di dugg xalwatu ca Daaru Xudoos, moom la jëkk a jiital mu dugg xalwa ba noppi génn, sëñ bi su ko dugg. Kon doy na kon ci xamle ko. Bi ko sëñ bi joxee, fekkoon na am na keneen kuñ ko joxoon, maam Thierno, mu ñàkk ko jubu, ñu jox ko sëñ Daaru Asan. Sama baay nee na bi ñu ko joxee sëñ Daaru Asan, ci guddi gi sëñ Daaru Asan dafa ñëw permis daal di koy ubbi permis nii, ne ko fasal yéene ne suba koor. Nga xam ne loolu lu kimtaan la, bisum ngan gi maanaam war koo yendoo koor, ne ko fasal yéene koor ñu sante ko Yàlla. Waaw, loolu lu am solo la, lu am solo la. Nga ne doomi sëñ Bamba ak sëñ Daaru Asan Njaay, kon ñoom seen bisu ngan moom daa war a doon bisu koor. Kon foofu ay bind yu bare ngi ci nga xam ne jombul mbokki Mbàkke yi nga xam ne tey buñ dee def aw xew dañuy sereng, te sereng xames na la ko waral mooy fàttaliku rek ñàkk gu amoon ca booba. Sëñ daara boo xam ne bu masaa di su masaa di amu xew du yor dara lu may la dongo yee yelwaan, ceeb ak dugub ak lépp la ñuy boole ca saako ba sotti ko ca cin la, muy leen muy sereng. Bi xewal gi dikkee nag ñu ne dañuy fàttaliku loola ndóol ga amoon démb. Waaye nag loolu kon buñ ko dee fàttaliku dañ ko war a fàttaliku ci sant Yàlla, mooy bañ koo def pukkariwu. Bu dee da ngay pukkariwu nag, inna Allaaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Loolu su borom bëggul kuy pukkariwu. Kon daa mel ni kon soxna Fat Ja nganam ga bu doon moom la ñuy waa Mbàkke moom la ñuy ganalee ba tey jii, kon de dana am solo lool. Ko am ak ngan bu bis ba da nga koy woor. Waaw, loolu kon lu am solo la. Sama bàyyi nee na bi ganalee soxna Faati Ja ba noppi, soxna Faati Ja ñëw ci sëñ bi siyaare. Sëñ bi ne ko Faati Ja, na nga def ak fere ya dong yi, na nga def ak ñoom. Mu ne ko ah, indi nañ ay xar, indi nañu béy, indi nañ lépp de. Sëñ bi ne ko Faati Ja, kon de war ngaa góorgóorlu ba su ëllëgee nga mën a leen dara. Dégg nga sëñ Bamba ni muy alawte koo wax ji nga xamante ne du la may foo yekk sax nak yow. Waaw, kon de Faati Ja war ngaa góorgóorlu ba su ëllëgee nga may leen dara. Wax la ju rëy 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 joo xam ne ñëpp ci dugg, ñëpp ci dugg moom. Képp koo xamante ne nit ñaa ngi sukk fi yow di la jox seenu ñaq, war ngaa xam ne bisa nga ñëw ca kanam, bis boo xam ne bu agsee ñooñee danañ la soxlaal dara, ndax yaakaar a taxoon ñuy sukk fi yow aka di la jox seenu ñaq. Sama baay ne sama baay moom mooy sëñ Mor Joor njëkk Jóob, moom sëñ Ahmadu Nuru Jóob. Sama baay nee na soxna Fat Ja daal di doon mëcc ba nag foro. Nee na sax mujj na sax du tëdd ci ab lal foro. Waaw, tëdd ci ab lal ndax xam ndax wax jaa di diis ca moom.
Nga xamante ne dund su fenk yu jëkk yi rek dara di dund. Sama bàyyi di wax ne soxna Nafat Ja booba mu mujj na sax sëñ bi jigéen ñi comme ci bëgg a tàggat dalay boole ak soxna Faati Ja. Misaal, nee na soxna Mariam moom Cheikh Moustapha, taawub Cheikh Moustapha, daa mas a dem ca jaba marché ba, gis fa ab kopp bu rafet, kopp bu rafet, bu daal di koy jënd indi ko. Sëñ bi ne ko: "Mariam, mu lu ci jublu?" Mu ne ko: "Dama ko romb ca jaba rek de, mu rafet, sama xel dem ci yow." Mu ne ko: "Demal andil ma njëtt la, mooy palaat ba." Waaye dem ci marché ba jënd palaat indi. Sëñ bi ne ko: "Demal ca Faati Ja mu jàngal ak taalibe." Nga xam ne foofu rek li ma ci soxla rek mooy sëñ bi daana booleeg soxna na Faati Ja ku mu bëgg a tàggat, te kii mu bëgg a tàggat mooy tawab Cheikh Moustapha. Lool kon lu am solo la. Sama bàyyi ne soxna Faati Ja daa mas a dem ca jaba, romb fa saatu, am na saatu soo xam ne saatu naari gànnaar la woon, su rafet la woon nii, yax bi di dénk bu rafet la woon, nga ne moom lañ daa sotti xalima booba. Sama bàyyi ne soxna Faati Ja dem ci marché ba njëriñ la, romb fa xanaa saatu som rafet, mu mujj mu jënd ko, andi ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko: "Faati Ja, loo ci jublu?" Sëñ bi nag bu ko tëg son jamono ji nga xam ne bu la nit joxoon ni million, doo jéem a gëstu ba xam sax million yi fan la ko jëlee fu mu, maanaam doo jéem a gëstu ba xam lu mu ci jublu, ndax fa mu ko jël sax moom su yoone ko ja, waaye lu mu ci jublu, lu mu ci jublu. Sëñ bi laaj ne ko: "Faati Ja, loo ci jublu?" Mu ne ko: "Man de damaa romb, dama ko romb ca jaba rek mu rafet, sama xel dem ci yow." Nee na sëñ bi benkar ñi ko, benkar ñi saatu si, daal di def nii ci loxoom bu tëdd ba, ne ko: "Faati Ja de xanaa ñëw na de." Soxna Faati Ja ne ko: "Waaw, ñëw na kay." Waaye ni nii seen diggante tipp ne ko: "Kon ma dog sa diggante ak seytaane." Ma ne ah, soxna fa Faati Ja kàngam joojee kon aaja woo ñuy dog diggante ak seytaane. Kon de kon xanaa kon keneen kon lu foofu tomb la bu am solo. Soxna Faati Ja moomu Sëñ Tuubaa di tàggatloo soxna yi, teewut ndekete moom it des na ab diggante moom ak seytaane, maanaam des na daal moom it as diggante soo xam ne wares na koo ñoŋal. Loolu lu am solo la, lu rëy rëy la. Xam ne kon ku yaakaar ne kat sa mbir yéwén na, ah, soxna Faati Ja de kon moom bokkutoon ca kooka ñooña. Kon it lu am solo ngoog. Soxna Faati Ja bokk na ci genn xar baaxam gu ma yéem. Daa dem ci ab dëkk gane ji fa. Bamba fanaan ni ba bët set, mu laaj, mu daal di laaj ne: "Waaw, ana kii bi, ana rëbbkat bi?" Ñu ne ko: "Mi ngi nii." Mu ne ko: "Biig de rab yi dëkk bi yëpp, rab ci rab yi ci àll bi yëpp di dikk nañ fi man di jooytu, nee ñu kat yow yaa tax ba mënuñoo naan ci dégg bi." Oh, loolu xoromu la. Waaw, nga ñu ka sama fat jene rëbbkat bi ci rab yi dëkk bi de nee nañ ma yaa tee ñu mën a naan ci dégg bi, ndax da nga leen di tugloo. Xam nga loolu kon mi ngi lay wan kon dimension soxna Fat Ja ci nekkat kon moom waliyatun la lillahi taala kaamila. Waaw, ndax am na kashfu boo xam ne mën naa wax ak njanaaw yi, mën naa wax ak rab yi. Loolu it ci kon it sama xel day dem ci la sama maam Aminta Jóob, taw sëñ Mor Joor, ne soxna Maymuna mu mag ma mi nga xam ne moom wax nañ ne moom lañu Sëñ Tuubaa tudde mii.
Nee na sama aminte nee na soxna Maymuna dañ doon defar ay cere. Biñ ko defaree nag nee na ba kii nag weer ko noonu nag, nee na mu xiin. Ñu ne soxna si kat daa mel ne xiin na, asamaan si fa xiin. Mu ne ko nañ were cere yi. Ñu tàmbalee were, mu ne ah, bàyyi leen ko, ma bàyyi ko njaag Sëñ Tuubaa. Njaag la mag ñi daa wooye Sëñ Tuubaa. Nee na xiin wa daal di set wicc day. Xam nga loolu lu kiimtaane la. Maanaam nga xamante ne soxna Maymuna na moomu Alkubra wala nu ñu koy waxee, maanaam liggéeyam boobee mu daa liggéey ba ca soxna muslimatu moomee noonee liggéey ba mu daa liggéey, waaye teewutoon ñu xam dara, ñu xam dara. Loolu lu am solo la. Sëñ Modou sama rakk day wax lu am solo loo xam ne nettali boobu daal di moon ci soxna May mu mujj mi. Waaw, duma wax Kubra ak Suxra, ñoom ñëpp Kubra la ñu rek, waaye mu mujj mi rek mi ma doon wax. Damaa dem di ko ñaanloo, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma jub. Ba mu defee loola, nee na mu toog soxna si xel li foofu lu am solo la. Soxna si xel li xaw ma kafe la xel ab kaas ni ko jëyi. Sëñ Moodu nee na ma dem bay jël daal di sëgg, soxna si teg fi suuf. Ma ne ko waaw, la nga doon wax la soxna si doon seetlu ba xam la nga doon wax la doon seetlu ba xam no foo ci toll. Waaw, lu am solo fi toll jombut noonu bu noo as soxna doon jox ab kaas te soxna sa sharia mayewut ñuy jonjoo, boo yeexee danañ jëkkatee moom kaas ba. Loolu lu am solo la. Waaw, nuuru moom noonu mu doxee bi ko soxna si de jéyi kaas bi, mu ne jéyi loxoom daal di téyewaat. Waaw, kon léegi def na ndigal li. Soxna si nee na jéyi, mu ne jéyi moom it, waaye nag sëgg soxna si teg fi suuf. Waaw, loolu lu am solo la. Nga xamante ne lislaam sharia daa am lu mu ñu maye sunu diggante noonu. Waaw, sunu diggante ci ak dund gi. Soxna Faati Ja kon moom it boo ko ci waxee noonu ma indi woon soxna May ci noonee, waaye soxna May it ñu indiwaat ko ginnaaw moo doon seen lépp rek. Soxna May mu mag mi wala Kubra mi, sama baay nee na sëñ Modou Abi moom maam Thierno bam ñëwee nee na mu demoon Thierno, mu demoon ca. Nee na àndoon ak Cheikh Lo Ballago, sëñ Cheikh Lo Ballago. Nee na bañ ci jógee, ne ba jógee ci yëf yi, nee na ma ne naa de jaar ca soxna May seere ko. Nee na ba ma ñëwee mu ne ma ah Cheikh ko àndal, ma ne ko Cheikh Lo de la àndal. Mu ne ma ah ndax dana ma mën a jàngal? Ma ne ko waaw waaw. Ma daal di jóg dem wooye ko, ne ko soxna May de nee na daa bëgg a jàng. Mu ne ah waaw, mu koy su ko bëggee daal di ñëw. Soxna na May ne ko taxawal ma wax la ci xasida yi loo xam ne ku baax ka waxoon na ko ci xasida yi. Ne ko keroog ba ma bindee kaamil ba indil ko sëñ bi, ne ko xàcc, ne ko lii de yéene woon naa ko jigéen, doom ju jigéen ju man alxuraan, doom ju jigéen ju man alxuraan mën a yéwénal dugub, yéene woon naa ko. Daal ne ko waaye Maymuna day yéen alxuraan dafa diis ci yéen, man sama sàlla sàll mooy façon naaru góor wuñ tàggat ba mu suur lool, jàmbaar koy mën a yor. Daal ne ko Maymuna, xam nga alxuraan noo mu demee ak yéen?
Mu ne ko alxuraan daa mel ne nga jël ab reen sama bàyyi nee na mooy bu ñu sembee dugub ci ba mu doon ay pàcc pàcc yu ndaw yooyu, maanaam moom la ñuy sóob ci gënn gi, loolu mooy reen reen reen. Wolof ni ñu koy prononcé daa xoromu, du ab reen de, ab reen la reen. Nee na mu ne ko daa mel ne ab liir bu xiif ka jox ko reen, ndax dana ko mën a jëriñoo? Soxna May ni ko ah déedéet. Mu ne ko laaj ko, laaj ko, laajal liir bi ne ko nu koy jëriñoo. Mu ne ko nu koy jëriñoo? Mu ne ko da koy jox jàng bu sawar, dégtu naa jeeg bu sawar bu set, mu soq tum naa mu bojj jëri soq foofu wal def cere mbaalaax lekk ca ba ween ya joox, ween yu joox may mun a nuy mel. Soxna na may ne ko xanaa day sànnim soow, ne ko xasida yaa ngoog nampa ci des. Kon yaa ngi gis ne kon daa mel ne ci xisa bi daa mel ne kon soxna yi kon ñoom xasida gënoon a dëppook ñoom, loolu niru xasida yi. Bu dee nag góor ñi nag daa mel ne kon alxuraan jaa dëppook ñoom. Sama baay dal ci commenté leeral ci dara, mu daal di ne waaw, ndax xale bi liir bi mën nga koo yor muy toolee la ko def lu ne ba noppi te du ko tee namp, du ko yàqal namp ba. Kon léegi xasida moom léegi du aajowoo kat nga naan da ngay jàpp ak da ngay nangam, moom laab gu mag gi rek bu dee am nga ko moom léegi mën ngaa jàng xasida. Kon day mel ne kon li ma bëggoon a tënk rek mooy soxna Faati Ja alxaarifatu billah, soxna Faati Ja murid saadiqa ba, saadiqa muridatun saadiqatun, nga xam ne moom ku dëggaloon la ci calam ne, nga xamante ne sama benn yaay rahmatullahi alayha maam na ndey naat silla nee na dëkkoon njaareem, soxna Faati Ja ma ko njaareem, nee na ma soxna Faati Ja daa amoon ab tookër boo xamante ne fu dën la ci daa def fu dën. Nee na jigéen ñi nga xam ne dañu rocc ko dem ci tookër ba dagg ci fu dën sa, soo demee soo fu dënoo du jàpp du dër. Nee na nag soo ko tàggoo lu mu la ca jox lu mu tuuti tuuti soo ko fuddënoo mu dër. Lu am solo, lu am solo nga xamante ne mi ngi jàngal soxna yeekat ne leen bu leen jël lu leen moomul. Mi leen jàngal ne kat kon soo jëlee luñ la jox loola mën naa barkeel bala nga bëggoon ca la nga doon tibb nga am ko ca ba noppi teroo am bàkkaar. Lu am solo, lu am solo, lu am solo. Sa bàyyi gi wax ñoom moo ko Sëñ Basiiru daa soppoon Sëñ Basiiru lool, soxna Ndafaati Ja da ko soppoon lool lool. Sëñ Basiiru nag taar ba nee na soxna Faati Ja dana tëll ci kër gi seen Sëñ Basiiru ak manto ya, nee na mu ne acam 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 daal di sëgg daal di dëpp, nga xam ne mënu koo xool ndax taar ba. Waaw, nga xam ne daal da ko soppoon sopp ba nga xam ne mënu koo xool. Loolu yi nag soo waxee Sëñ Basiiru noonu na ngay ci waxee ñëpp rek. Waaw, Cheikh Moustapha ba ci Sëñ Fallu booba xam ne jamono jooja jamonoy Cheikh Mouhamadal Fadal ci la làqu. Soxna Faati Ja ak Sëñ Fallu ci tuuti rek doone ko si am di kan waxee ne ànd naa ak moom ba ca Sëñ Fallu di ko gunge ba ci gigisam googu. Mu ne ko waaw soxna Sëñ Fallu ne soxna si yéen ñi ñu mujjoon ci ko baax la mu waxoon ci jàngal alxuraan ko fi bàyyi ko foofu lu am soxla. Salafi si da nga dégg ñu naan kenn du jàngal alxuraan ko fi bàyyi ko. Nee na mu ne ko sëñ bi nee woon na arafu woo ko jàngal, arafu woo ko jàngal Mu daal di àgg ca borom. Kon boo ne alif laam miim, boo ne alif, yool ba daal di àgg ca kan ko yéene. Loolu lu am solo la. Nga xamante ne soxna Faty Dia man ngaa dem ba laaf ko ca sa sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, man da ko fonkoon. Sëñ am di kan nee na da ko daa woo, nee na bu dikkee nee na ma soxna Faty Dia da koy tegal ab tabourier, ab banc. Xam nga sëñ Cheikh daa sànk, dafa senk. Waaw, bu dikkee dafay tegal ab tabourier di wax ak moom, sëñ Cheikh di bind. Waaw, kooko fonkoon la, kooko fonkoon la. Waaw, nga xam ne daal kon soxna Faty Dia ngoog, ku am solo ka, ku sell ka, ka dundoon la sëñ Bamba doon woote. Sëñ Tuubaa lam doon woote, ka ko dundoon, kooka mooy soxna Faty Dia. Yaakaar naa jigéen ñi kon sëti Seex Blaat yeeg yooyu ñooñu kon yaakaar naa buñ diggaatee waxtaan wi danañ xam ne kon de ñoom la leen ci war mooy kon topp seen yoonu maam jooju, topp ko. Ndax kat buñ bëggee bu ëllëgee noonu Sëñ Tuubaa wax ne ko Faty Dia kon de war ngaa góorgóorlu ba su ëllëgee nga mën a leen dara. Bisa ngi ñëw, inna yawmal fasli kaana miiqaata. Bis penc gi ñëw moom nu ñëpp ay dajawaat, xàmmeewaat, kenn ku ne xàmmee sa morom, kenn ku nekk ku la doon yaakaar ka nga tiimoon jullee ko te mu xam ne mënuloo ko dara. Bis nag da ngeen téyante téere baat. Ah, yow kat ndekete ba ma lay ñaqal mënuloo moon dara, la nga doon wax lépp it dara amu ci woon. Kon def ni soxna Faty Dia dana ca baax lool, ndax yàlla su bis baa ñu mën a siggil Seex Blaat mi nga xam ne moo leen meññi. Waaw, ndax kat Cheikh Abdou Lahad moom ku ñuy tudd di ko tudd jàmbaar dong nga war a doon, jàmbaar képp nga war a doon moom. Jàmbaar ci jàmbaar jëna dëgg dëgg mooy jàmbaar ci diine ji. Lu am solo, président tribunalu Njaaréem bi, maanaam jigéen la woon jamonoy Abdou Diouf. Si ba def ci lu am solo, wax Abdou Diouf ne ko kat man kat chef de tribunal bi mënut a nekk jigéen, ndax faw ma wéete ak moom, te man du ma wéete ak jigéen ju ma tëkkut. Abdou Diouf daal koy déplacé. Lu am solo la, lu am solo. En tant que xalifa général des mourides, faaw muy war a wéete kooka ñuy wax ay secret yu kawe. Léegi nag kooka nag wërta mën a doon jigéen. Oh, si waat gis nga mat ga, mat ga, mat ga. Ah, faaw ma wéete ak moom, te man du ma wéete ak jigéen ju ma tëkkul. Abdou Diouf it xam ki muy waxal kum doon. Loolu it bind la boo xam ne bu am solo ci kilifa yi, kenn ku nekk ba ko xel ba bu président yónnee woon ci yow ndaw loo xam ne jigéen la, ni laa président kat nee na dañoo war a wéet. Bu sa xel demee ca seblaat sa bàyyi bala sa rangam ba, nga ne ko ah man nag de koo xamante ne nag jigéen ju ma tëkkul nag yitte ju lum kawe kawe suñu maa wéet ak moom. Lu am solo, lu am solo a bindee ko. Soxna May mu mujj mi daa dem ca Senghor. Senghor fekk Senghor ubbigut, mu toog di xaar, daal di nekk ci dogam bi, alxuraan bi. Senghor ñëw fekk ko mu toog, mu bëgg a wax ak moom, soxna si nekk ci téere bi. Waaw, ginnaaw moom dikk na ca waxtu wa. Senghor moom ubbiwut ba mu ubbi dogam alxuraanam bi, dootu wax moom. Loolu am solo la, lu am solo la, lu am solo. Nga xamante ne kat ki may waxal nag fi ñu toll moo ma gën a yitteel may wax kumbit. Waaw, soxna na may mun a moo mujj bi. Waaw, loolu it ginnaaw soxna fa jàll la ñuy waxee, ñu fàttali col ga, colog mag ña. Man fekk woon naa njëriñ waa ba sax ya, fekk woon naa leen seen mëlfa ya, sono sëri seblaat yi Yu jigéen yëpp nag bu ñu mënoon a fexe ba sëñ moom soxna May Muuna mi nga xam ne moom xam nañ ko ci gis nañ ko, mën naa am photo yi gis nañ ko, ñu mën a solo noonu. Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaan, ndax kat bu sëtub Sëñ Blaat bi, doomi Sëñ Blaat ju jigéen bu solo colug lislaam, Sëñ Bamba nee na walantanaa li diina xataa tasturi jismaka yaa sunu bi taxamul ke yow day doo am diine, yow soxna su jullit si fekk muuru woo. Ñoom bu ñu muuru woon rek suñu kër yëpp muuru. Waaw, loolu kon moom lu am solo la. Waaw, ñu ngi koy ñaan ginnaaw dañuy waxtaan ci soxna Faty Dia, kon nag ñu jéem koo roy kéemtalaay kattan. Soxna Maymuna mi fi mujj rek moom doy na sëkk, boo ko xoolee na mel nga man ko roy. Kon de kon ma cay laaf rek sëñ Mbàkke Madina moomu nga xam ne moom it màggalam gaa ngi ñëw, nee nga ma la 14 la màggal gi, moom it muy ko am solo, ku si Abdu Lahat fonkoon fonk gu sax gu yaatu. Sama baay sëñ Mor Joor moo daa dox diggante ba, waaw, moo daa dox diggante ba ak sëñ Mbàkke Madina, nga xam ne moom maa ngi fàttaliku rek 80, 81 wala 2, yaakaar naa moo mën naa am mooy ngan gi sëñ Abdu Lahat mujjee gan ci sëñ Mbàkke Madina, fekke naa ko keroog bi takkusaan bi mu yow nekk nag di waajal nag dellu, sama baay dem ci fekk ko ci néegu ñax ba mu nekk, ma maag moom ñoo ànd muy wax de sant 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 ma sëriñ nangam nangam, sant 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 yu baax, nga xamante ne te ne sëñ Mbàkke Madina si waat da ko fonkoon moom, fonk nga àggoon na ca addiyey doomi sëñ Bamba yi Sëñ Abdu Lahat da ko daa jox. Sëñ Abdu Lahat Jaxate laaj na ko waaw loo jublu ci loolu? Abdu Lahat Jaxate moom am Jaxate la ko, mbokkam la, ne ko loo jublu ci sëñ Mbàkke Madina nga di ko jox addi doomi sëñ Bamba? Mu ne ko damaa gis fa sëñ ba nun ñëpp laa fa gis sëriñ ci sun biir. Ma laaj sa sëñ bi ne ko sëriñ mii nag, mu ne ma ci yéen la bokk. Loolu xam naa nag loolu tax na ba Sëñ Abdu Lahat fonk na fonkeel goo xamante ne kimtaan la, kimtaan la. Maa ngi fàttaliku 1978 bi ñu Seex làqoo Tabaski ga, Sëñ Abdu Lahat daa yëgle ne képp ku yaakaar Cheikh Moustapha na nga dem jullee ji Njaaréem. Booba man ma nga fa. Waaw, fonk googu, fonkeel gu rëy rëy daal la ko fonkoon, nga xam ne sama baay nag moom moo daa dox booba seen diggante nag dëgg dëgg booba. Waaw, nga xamante ne te ne moom xamoon na ca lu bari, tey daa na ma ca wax. Waaw, kon daal ñoo kon soo waxee nag Sëñ Abdu Lahat daal di wax sëñ Saliou, wax sëñ Chouaïbou, wax sëñ Abdou Samad, seen ñooñu si seen magal yi daanaka boo xoolee ñoo tegaloo ci waa kër sëñ Bamba yëpp rek. Ko daal ñu ngi sant kon waxtaan wi nag dama koy waxtaanee nag ni ma ko waxee déggee woon ca jeexiti mag ña. Waaw, man nag noonu lay waxtaanee, li ma ci xam kon bëriwut kon mën naa am, wala li ma ci mën a wax mu ngoog lu dëppoo jotaay bi. Kon ñu ngi santaat ñëpp di siyaare waat sëñ si di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla leen yàlla yàggal te aar leen te teggal fi képp kuy jéem lu baax ci kaw suuf, képp kuy jéem lu baax ci kaw suuf, yàlla na leen yàlla dëgëral aar la. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.